Lii quoi, ay nit bu ñuy ànd, jafe-jafe day am.
Génn na àddina, nañ bàyyi yooyu daal. Dëgg la.
Mais man toog naa, wax dëgg fa Yàlla, mu defal ma témoignage bu rafet boo xam ne def na ko ci Kouthia.
Dëgg la.
Wax ni nga xamante ni bi nu fa la ko Kouthia jëlee ak li mu ko apporteel. Loolu vraiment reconnaître na ko man ci sama kanam, wax ko. Wax dëgg fa Yàlla, mu nekk loo xamante ni bi lu am solo, te boobu Kouthia toogul sax, man ak moom ñoo toog li mu expliquer ma loolu ci li nga xamante ni bi wax dëgg fa Yàlla wan ma li nga xam ne moom la ko defal. Donc il faut que nit ñi parfois ñu bàyyi yenn yëfu saytaane yi di orienté mbir yi quoi, di ko bëgg a yóbbu ci yeneen mbir.
Macha Allah.
Loolu rafetul quoi.
Macha Allah.
Di ko ñaanal Yàlla na ko sunu borom xare àjjana. Nit ku dal bon ci li ma xam ci moom, li ma gis ci moom.
Macha Allah.
Te puis tamit nit ku baax la quoi tamit bon ci li nga xamante ni bi vraiment gis naa ko ci moom.
Jërëjëf Alaaji, kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax ci suñu kàddu, di ko jaale groupe Futurs Médias.
Waaw, macha Allah.
Léegi Alaaji, ñu dem directement ci ndaw si, lan la gis biir këram wala lan la doom ji wax ba signalé ko yaay ji, yaay ji teg jëbët?
Ma di ko topp 5 weeri Yàlla, ma di ko topp ba benn jour le 14 janvier ba tey, 14 janvier laa ko jàpp. Dafa ñëw ànd ak benn waay ci kër gi, dugg ci douche yi, ma dégg ko mu nuyoonte xale yi ci buntu waañi. Man tamit fekk maa ngi sama néeg, ma daal di génn, fekk heure tàkkusaan la, ma daal di dem jàpp. Bi ma génnee, jàppee ba génn, tombeeg waa ji nga xam ne moom la fi indi di dugg ci perongam. Xam nga ñaari perong la, suñu perong bi ñu dëkk ñun ak perong bu ñu ko luwee.